Salaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV. Tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Grand Dakar, fekk ci ki nga xamante ne mooy Aram Paye, ñu gën koo xam ci Daba Ndiaye, borom VIP sañse. Macha Allah, mu woote mariage bu rëy, mariage bu riche, mariage bu jongo, macha Allah, tubaarikàlla. Gis ngeen Tarba Mbaye sama ginnaaw noonu di rëkk, tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la tey ku baax ku ne rek yaa ngi biir ñaari tali wuy si Daba Ndiaye, borom VIP sañse. Tonton Medoune, jëlal ma li ma sañse. Issa ma génn tey fii ma def sponsor leader Issa Gueye, perruque beeg trois pièces beeg lépp Issa Gueye la, tubaarikàlla. Seydi Babacar, borom VIP xeer. Ah, di kontaan da nga may topp na ñu jël xale yi benn benn. Xale danoo sàjj yëngu takku ba mel ne say matt bu jëm Daaru Salaam, tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa lépp biir MPROD lay xewee, man ak yéen la, xeex bu dul jeex la. Ayca, mi ngi noonu. Te damaa gis sañse bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne, mais kii bosam dafa spécial. Sama xarit bi, ci loo nekk?
Oui ma belle, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Mais li nga sañse nii lan la?
Waaw, dama ko simple rek, ñëw wuy si sama rakk Daba Ndiaye. Franchement parle, muy ku baax, ku am yar, ku yëg nit, woote rek ñu wuy si ko, c'est ça. Soto ma chérie.
Mais li nga sañse, style bi mooy ban style?
En fait dañoo nekk ci tàngaay rek, ma coupe sama bopp, dégradé ko.
Nga coupe ko, dégradé ko.
Ouais.
Est-ce que mën ngaa jug ma xool sama Jugal taxaw ma xool.
Ci bu lay neex.
Dégg nga loolu ni nga def, waaw.
Pour Daba ne waa kii moom moo fi génne nag, Jili Création.
Jili Création.
Waaw, moom ma génne fii.
Jili Création fontow la de.
Waaw, caaxaanul benn yoon.
Daa sara sa xol. Waaw, kon toogal.
Sama xol, merci.
Ok, kon tamit mi ngi noonu, tubaarikàlla. Nee naa la ki waral chaise yi, waral baas yi, waral xem yi, waral mbaboor gi, waaye ki tax nit ñi wuy si ko, xale baa ngi toog, tubaarikàlla, borom millions yu bari, ñu sàjjal ko rajo ko iPhone 12, du iPhone, du ay caxaan, du ay mili mili mbàcc. Nee naa lépp biir MPROD lay xewe, ñun en exclusivité lañ leen koy jox, man ak yéen la, xeex barul jeex. Arama ngi ni toog, alias Daba Ndiaye, borom VIP sañ si. Aram, nuyu naa la.
Fay naa la, Dada.
Mais Aram, ni nga sàjj lan la?
Dama ko xeeb naa ko torop, simple rek.
Waaye Aram, bés bi gën a rëy sa àdduna tey muy sa jour mariage, macha Allah, mbooloo mu toll ni wuy si la ba kuy dugg si am problème. Aram, lan nga yëg tey?
Contentement, comme ni ma ko waxee sànq rek, dama kontaan, macha Allah. Nit ñi moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma seen fay. Kontaan naa, xaw ma nan laa leen di def. Franchement, waa ñaari tali, xaw ma nan laa leen di def.
Lan ngay wax àdduna ñi lay seetaan, sa fan si lay bëggee?
Waaw, di leen wax ne rek Daba Ndiaye ngi fii, di leen ñaan ngeen ñaanal ma ci sama sëy bi, Yàlla barkeel ko, bàyyi mag sama borom kër.
Amiin.
Yàggal fi sunuy wayjur, yaayam, sama yaay et tout. Yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam kanam, ñun ñëpp fekkee lépp, incha Allah.
Mais sëy bi xalaatoo mu gàllankoor la dara ci sa carrière cinéma?
Non, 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 sama jëkkër borom baax la. Sama jëkkër borom baax la, ci la ma xamee, donc je pense que du ma si tere dara, franchement.
Mais ban message yu fort ngay envoyé sa jëkkër tey sa bis bu rëy bi, macha Allah?
Ah, dama koy wax rek ne ko sagal na ma, teral na ma, siggil na ma ci samay biiri nawle, te man tamit dinaa ko sëyal, franchement, sëy bu rafet moo xam ne ñëpp dinañ ko coow.
Incha Allah.
Voilà.
Mais Aram, bopp bi ku ci génn ak maquillage bi ak make-up bi?
Voilà, lii nag Anorema Makeup et Beauty ñoo ci génn. Ñoo ma coiffé, ñoo ma maquillé. Voilà, robe bi Malick Cissé Couture ci suba daam.
Pikine, sama góor,
Malick voilà, Malick mi ngi fii topp ma ci suba ba tey, macha Allah, jàpp ci combat bi bu baax. Parce que booba tey bu robe bi kiiwee sax mu defaraat. Ñawal ma lu rafet ma sol. Sama yeneen tailleur yi daam joxaane Ahmed Buub, ñoom ñëpp, macha Allah, sama ñetti tailleur yu baax yooyu nga xam ne mënuma dem sans ñoom, def nañ ba mu baax, merci.
Mun nga taxaw tuuti ñu am modèle bi li nga sol?
Bien sûr.
Jugal say fan si bëggee.
Mais waa Grand Dakar ñu génnee dafa rafet.
Ah.
Dañu mel ni tey ñuy supporter waa Grand Dakar.
Ah, li gën a yéem àdduna mooy tey uto salle fermée, beddi woo say mbokk, beddi woo waa Grand Dakar, biir Grand Dakar gi nga dëkk, fi nga defee sa mariage, fi nga defee sa xew, fi nga woote, àdduna wi si la. Mais Grand Dakar tey daa mel ni équipe nationale lay football, xale yi dañuy supporter. Aram, lii lan la?
En fait dama kontaan, comme ni ma koy waxee rek, man xale yi samay xarit lañ. Waa ñaatali ñëpp ma bëgg, macha Allah. Bu ma rombee di leen nuyu, ñoom tamit ñu may bëggee. Donc tey bés bi nii rek la mënoon mel, ñoom ñëpp ma bëgg, macha Allah. Man tamit ma def leen sama biir xol, donc ay bëggante la daal.
Waaye mais jugal nga taxaw, gars yi jël robe bi, il faut nga jug taxaw, jugal. Mais du jëlal lii, mais du jëlal lii. Malick Cissé Couture, sama góor, lu mu daggul baaxul, borom ciseau d'or bi, kenn du moom. Mais Aram, da nga wax ci sa make-up, wax ci sa coiffure. Aram, nga def sa robe, ku génn si ngalam gi?
Lii nag sama benn sœur bu ñu naan Ami Libin moom laa jox lépp mu dem jëndi ko, macha Allah, parce que moment bi xew bi duñ ko jàppee dafa jàmp, donc aw ma woon temps pour dem jënd lii yëpp sama bopp. Mais comme dama am famille boo xam ne macha Allah, ils sont soudés, unis, baax, bëgg ma, donc ku ci nekk dama la jox benn tâche. Ami Libin, sama grande sœur, yaayu bébé Aram, sama turandoo, moo jënd or yi, macha Allah.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Kon ñu dem jëliwaat ambiance ak Tarba Mbaye.
D'accord, amul benn problème.
Nee naa la tey tubaarikàlla xew Aram Ngom bi, Aram Pay bi du moins, alias Daba Ndiaye borom VIP sañse dafa spécial tubaarikàlla, ndax moom nit spécial moo tax xale sañse spécial lañ ko sàjjal daanu si jëmbeelu taxaw seen tànk tubaarikàlla. Yusu tëggul wàllu woyul Mbay Njaay woyul kam dik Bamba woyul dikkam, lépp fii lay xewee biir MPROD. Mais dama fee fekk xale bu sañ, xale bu am fit, xale bu osé. Waa xale bu jigéen bi ci loo ne?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Moo xam ñi lay seetaan, yaay kan?
Mami Diba, cousine ci Aram Pay. Mu nekk fii, nekk sunu xarit, nekk sunu mbokk, ñu teewal ko rek.
Mais Jiba, li nga sàjji lan la? Ku la tey baasal ba pare fantal la?
Lii de ab ëbësa moo fi jaar, borom galerie couture. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais mën nga jug ñu xool sa sañse lan la?
Ay waay.
Il faut nga jug laal deux pas, jugal ma sac bi. Non, non, bul yàq loxo jàmbur, bul yàq loxo ëbësa. Dindil, dindil. Non, non, dindil, dindi ñu xool modèle bi. Mais du xool xale bi. Yaa yow yaa ko sant lii wala moom moo ko créé?
Moo ma ko créé rek.
Mais sedd na sa xol?
Torop sax.
Am nga monsieur yow?
Non, non, non.
Gëm naa ni fii ngay jaaree am monsieur.
Maa ngi nii rek.
Sa xeetu jongoma lan la?
Ah, gis nga, ñëw rek suñu xew mag, sagal ko, sargal ko.
Ku la make?
Jéena make-up.
Jéena make.
Waaw, mu ngi nekk en face Seydi Jamil. Waaw, kër Seydi.
Ku génn si robe bi nga sol?
Robe bi nag solal ma couture, sama mag ju baax nekk zone B.
Solal ma couture.
En face Saint-Pierre.
Jugal ñu xool la solal ma solal. Taxawal. Mais duñ jëlee ma xale bi li mu sol. Dégg nga lii, boobu xeetu sañse gëj na, kenn mësu gis lii. Macha Allah. Ñee nag nee nañ seen baat dafa dee, mënuñoo wax. Tonton bi dinañ dugg jeexaat ci xale yi, nañ dem jeexaat.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Madame Sow.
Madame Sow.
Loo bokk ak Aram?
Aram, avant d'être ma tante chérie, elle est mon amie. Macha Allah, lu yàgg lu yàgg dëgg la, macha Allah. Aram zéro faute, sans façon, elle est sans façon, macha Allah. Yal na ko Yàlla fal cat daal. Loolu laa.
Mais li nga sañse kañ la ak make-up bi?
Waaw, lii tamit Omzo Fashion la. Waaw, ba Castor Croix Bleue. Ciseau rek la mën.
Yow yaay kan?
Man maay madame Paye.
Madame Paye.
Waaw.
Kon yow Aram sa jëkkër la?
Waaw.
Ah, loo yëg tey si bis?
Ah, vraiment tey moom dama kontaan parce que Aram ku baax la, yëg na nit, macha Allah daal, zéro faute. Amul dara luñ ko mën a waxal, vraiment, je dis la vérité.
Mais li nga maquillé wu, make-up bi nii, ku ci génn ak robe bi nga sol?
Robe bi Omzo moo fi jaar. Waaw, make-up bi Fatsila. Waaw.
Sàjjal defal ma.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Yow yaay kan?
Man maay Mbayang.
Aram sa lan la?
Sama yaay la, sama rakku yaay la.
Mais li nga sàjj nii lan la?
Waa, gis nga, dañ def suñu ab robe bu baax. Ñu dem ci Djily Mbaye Fashion, mu daggal ñu ko robe bu toj. Daa koy sax. Make-up bi ñu dem ci Maguette Diop. Ñaari tali fii.
Ku génn stress yi?
Stress yi sama benn sœur moo ci génn.
Kon daa yow lu traditionnel nga woote.
Waa, gis nga.
Li nga sàjj mbaa xeeboo?
Non, jamais, duma ko xeeb.
Ah, kon doxal.
Mi ngi tuuru kon.
Ca bi ngi noonu toto bedul jugal taxaw def la saf. Waaw, di nga yi ngay wër. Ah, dégg nga lii. Doxal. Ñëwal xool. Ba tey Médoune, lépp ci xew Aram Paye bi alias Daba Ndiaye. Soxna si, loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Yaay kan?
Man maay Tata Do, di jarbaat ci Aram Paye.
Mais li nga sàjj lan la?
Ah, def yi fu mag rek.
Damaa bëgg nga décortiquer ma li nga sañ si ak li nga make up.
Topp seen tànk rek.
Non, waxal, damaa bëgg nga décortiquer ma li nga sol.
Waa, li ma sol, xanaa sama tante nekk ba Angleterre yónnee ma ko rek. Ma dem ci Fatou Gueye ñaay mu def ma nii rek.
Fatou Gueye ñaay moo def nii.
Waa, moo ma def nii. Macha Allah, merci beaucoup. Merci ma grande.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ma chérie.
Da ngaa tàng?
Tàng jër la def.
Wala da nga def yëfi doomu Ndar?
Def yëfi jongoma rek.
Yaay kan?
Man maay Awa Ndoye.
Lan nga ci Aram?
Aram Paye, papaam sama ndijaay la.
Mais lan nga yëg tey ci xew bi?
Non, xew bi dama kontaan rek. Di ko ñaanal sëy bu barkeel. Yàlla lafal ko cat, dolli ko sutura. Du noonu.
Ok.
Kontaan naa ci biir xew Aram Paye bi, macha Allah, tubarikàlla. Ma toog ak nag artiste international, borom ñaari tali, borom biscuiterie, borom HLM, di feccal Titi, di feccal Tarba Mbaye, sincère si loolu nag, muy Papa Cigarette. Papa, nuyu naa la.
Jamil Gueye, maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit.
Mais papa, da nga fas sa kanam, lu xew?
Non, dara, dañuy door a tàmbali rek si borom xew bi boo xam ne dafa baax, yëkkati xaalis bu bëri fay Tarba Mbaye sànni ngoone biram jigéen daa ngoone moñ Mbaye. Ñu commencé ñaari morceau mu dugg, léegi ñu dagg courant bi.
Fa lañ ko daggee?
Fi lañ ko daggee, fii si ñaari tali bi. Xoolal fii, poto fii yëpp a ngi tàkk, gisoo kër yëpp a ngi tàkk, tali bi yëpp a ngi tàkk, beneen bayal bi mi ngi tàkk. Ñu dagg courant bi nii si deuxième morceau, borom xew bi ngi nii door a dugg si.
Yow, ñan nga xalaat ñoo dagg courant?
Waaye ñoo ko dagg loolu, soxor ñu soxor, artistes yi soxor yi. Booy bi kenn mënu si moom dara, sàngoone biram jigéen bi dafa xew, am ñaan waajur, am ñaanu yaay, am ñaanu ndey, kenn mënu si moom dara. Neex neex dem, naqari naqari dem, mais yi soxor yi di dagg ay courant yi fii si xale yooyu baaxul, yooyu baaxul.
Daa am artistes yu nekk fii ñaari tali.
Fii si gox bi. Bëri na, bëri na fi.
Ah, est-ce que du waxu Tarba Mbaye bee lay yëngal tamit?
Non, li fi Lu mu métti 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 moom, moromam bu ko moytul xiir gi dalay dal rek.
Artiste bu ndaw moom moytul, xiir gi dalay dal.
Muy ku muy moromam mi, muy yeneen moromam mi, nit da ngay jox sa mag cër, cër rek jox la cër. Yaa ngi dégg? Mais munoo nekk xale ba pare bëgg tooñ sa mag yi, non non. Waaye xale bu fi reewantu wala xale bu fi waykat bu ndaw bu fi def daflu, Tarba Mbaye ngi fi rek, caw sa xiir amul bàyyi.
Dégg nga loolu.
Voilà. Noonu la.
Ayca tonton Médoune, tubaarikàlla, macha Allah, nee naa la nag bu mag ci bis bu mag lay daanoo. Tubaarikàlla, tey ku ñëw ci xew mi xam ne ndaanaa la xew la, waaye ndaanaa na koy way. Ma fekk fi nag sangoone bërëm jigéen, tubaarikàlla, xale bi nga xam te ne fi mu ne moo yëngal àdduna. Li naan moo nengeeñ daa nengeen kor boole ko fàqat wax du am Yuusu tëggul waali woyal Mbay Njaay woyal kam di. Tubaarikàlla, fi réew mi toll. Tarba Mbaye, nuyu naa la.
Waa Jami, maa ngi lay fay, di nuyu internet MPROD TV yi toog duñu seetaan, di kontaan bu baax a baax nag tey si seen teewaay fii, ndax tey mën ngeen wuy si, mun naa wax loolu. Parce que da ngeen ma fekk sama biir koñ, sama biir kër, muy ñaari tali Grand Dakar. Suma jigéen xewle, ñu naan ko Aram, muy sunu rak, ñu juddandoo fi, yarandoo fi, te nit amul lu dul bësam, te ñun tamit amuñu lu dul Grand Dakar ñaari tali. Ñu ñëw fii rek pour bégal nag waa gox bi, noonu la demee.
Waaw, li nga wax am na solo, macha Allah. Mais Papa Cigarette, sa fecckat jege la loolu. Dama ko dékk micro léegi, mu ne ma xale bi dañ koy jéem a téye, daa way ñaari way ñu dagg fii lii. Ma ne ko ko dagg fii lii, mu ne ma ay artistes yu dëkk ci gox bee dagg fii lii.
Non, dagg fiilu la, non, loolu ay détails la rek, courant yi moo coupé. Da dagg fiilu lan li ñuy dox di dagg fiilu, ñun fii ñoo ko moom de.
Kon loolu leer na. Mais Tarba, fi mu ne nii artiste bu ndaw moom moytuwul xiir bi daa lay dal, daa yëngal àdduna. Te tubaarikàlla, fi mu ne nii ma loolu daa mel ne mbëri laa daan tëgg dégg ñuy tëkkonte di wax loolu, mais artiste bu ndaw taxaw, mais xiir gi ñan nga ko jëlal Tarba, ñoo jëlal xiir gi?
Xiir gi instant bi, xam nga xiir gi su may génn Grand Dakar laa koy yóbbu, mais instant maa ngi Grand Dakar, damaa jël xiir gi def ko sama suufu njëgënaay. Su ma génnee fii nag di dem, ma yóbbaale xiir gi, bàyyi bañ dajewaat feneen ñu wax ci xiir gi.
Xiir mi daal Almadi lay bañ.
Almadi, yow da ngaa dégg, yow doo sax nit. Xiir gi xiiru Almadi la.
Artiste bu ndaw yi ñan la?
Xiiru Almadi la.
Xale yi.
Xiir gi duñ ci wax tey.
Non, kon xiir gi dama lay seet sa kër.
Fa nga ñëw gàlle ñu waxtaan ci xiir gi. Ñëwal gàlle ñu waxtaan ci.
Tubaarikàlla, tonton Médoune, comme que ne ni ñëw gàlle ñu waxtaan. Ah, dañuy ñëw, dañuy koy kale mu nekk exclusivité biir ak man ak Tarba Mbaye spécial xiir gi. Xam naa loolu dina nar a garaaw fi ne dañ koy bàyyi mu doxal, ndax xale yaa ngi koy xaar, courant yi daa coupé woon te xale yaa ngi commencé di faare.
Xiir bi bu yaroo.
Xiir.
Bu réewee nga ñaf ko ba mu xam.
Nga ne uus.
Ma ne xale bu si yaru Tarba nga baal ko, ku si réew mu ñuus ko ñuus ko ñuus ba taati tàng.
Ak lan?
Ak mag.
Magu lan?
Ndax mag, xale, ndaw ak mag, ku yaruwul moom xiir gi da lay dal.
Ah, xiir gi amul sens interdit, amul kuy
Sens interdit ñëpp la. Xiir gi ñëpp. Fecckat yeeg waykat yeeg ñëpp ah.
Eh, man ñi la ku dégg xiir gi xel taf Sénégal ñëppay xalaat dañ laa jiin pompe à gaz yow biir Almadi, xanaa ñi la ko jiin ñoom la xiir gi di dal.
Man bu wax ji bëree du man, waaye bu jëf ji rëyee loolu man la. Wax amul.
Wax amul dara xew lu naaw a neex.
Lu naaw a neex sànni.
Mais xiir gi daal fi mu ne def na bës xaarim.
Ma Ma fiyaa Tarba ku ci bokkul.
Xaarim, waxal ci xiir gi nag.
Xiir gi dalay dal.
Xarit targa yéegal doxal. Ay ca mi ngi noonu tubaarikàlla, nee naa la tonton Medou la ma la waxoon laa lay waxaat, nee naa la nag bu rëy ci bis bu rëy lay daanu. Waaye dañ fay gis nga xamante ne mooy Leuz alias Këlz di Aziz Dabala, tubaarikàlla, borom ñetti tuni, mu def forte délégation ànd ak ay jigéenam waa VIP sañse ñëpp, xale yëpp dar ko, Bintu Thiam dar ko, ah tubaarikàlla, Aïcha Sarga dar ko. Ci loo nekk?
Na ñëpp ñu micro yi ñoo def ko benn wax. Na nga def?
Ci loo nekk? Dama laa demoon.
Maa la raw gars yi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Di kontaan seen teewaay yéen ñëpp, barki Seydina Mohamed. Te xam ne ku xool li xam ne war naa mën a nekk. Dara ma fekk la fi sama doom, fekk fi mbirum, fekk fi site internet yu baax yi ngam kenn du ñoom. Daba Ndiaye nag bu xewlee nii la war a mën a mel. VIP sañse desaluñ ko dara. Barki Seydina Mohamed, waaye moom desaluñ dara. Ñu kontaan lool ci bis bi te xam ne lii du sens mérite la. Ba tax na kontaan nañ daal, kontaan nañ.
Mais délégation bi nga def, Aziz.
Waa VIP sañse, ku ne xam ne ma mémoire bi. Samay doom lañ, Bintu Caama ngi nii, Nabula ngi nii, Am Bëjëla ngi nii, Fatou Bousso ngi nii, yaay Bébé Jayna, Ndey Xadi, damaa njaboot.
Damaa njaboot.
Damaa njaboot, loolu rek la.
Mais lan ngay wax Mprod? Ah, Mprod bi xas jamono, loo ci wax?
Yéen a ngi toj dëkk bi. Ak Médoune mi ak ñii nii, yéen a ngi toj dëkk bi. Mais Médoune sama alal la, sama xarit la, barki Seydina Mohamed. Ma gëm ko loolu, mu bëgg ma trop nag, te du tricher Médoune. Kontaan naa ci ñëpp gars yi.
Kontaan nañ. Waaw waaw. Mais Kals, tey ay mees nga woote, ay mees.
Waaw, du mees nag, bul yàq.
Ay meesu lakk.
Sama karaw la.
Bintu Thiam, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Bintu, li nga sañse tey lan la?
Waa, kontaan rek ak mbégte, ndax ñun benn lan, dundu ñaar. Kon bu ñu dundee ba kenn ci ñun ñu koy mayee, duñ def leen lu bég, def lu kontaan. Ñu ngi ni def délégation ñëwal Daba Ndiaye. Balaa doon kenn ci ñun, doon koo xam dafa sori lool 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 ci ñun. Xam nga ne man maay magale gi.
Bëgg magale gi, waaw. Mais Bintu, tey dañ laa fekk si li nga bëgg xew xew.
Waaw, dañ maa fekk si li ma mën, nga sama doom moo xewle. Ku ne xam ne Daba Ndiaye, ku ne xam ne man maay magam ci VIP sañse. Ba tax na tey nga ñëwal ko nii, dëgg du neex.
Kontaan nañ. Ay saa borom sargal.
Waa, gis nga borom VIP sañse Fat Bousso, macha Allah, ñu ñëw ci bés bi ànd ak sama aawo ak sama ñaare, ànd ak ñoom wis Daba Ndiaye, kontaan bu baax a baax.
Ñaare xaritu jëkkëram Seydou Maysa Thiam, ana Maysa?
Maysa Thiam ñëw na, ma wàccee jabar ji. Moo ko wàccee ci limousine bi, gisoo leen ko? Moo ko wàccee di.
Mais lan nga yëg tey?
Kontaan, macha Allah, sama xol dafa rafet, dafa sedd, kontaan naa trop. Daba Ndiaye li saas ci moom mérite la ci moom, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu ndeyam gërëm la, kon lii du saas ci moom, mérite la ci moom.
Am na solo. Ba tey tonton Medoune, jey naa la ngi xale bi toj VIP sañse, xale baa ngi nii ànd ak yaayam, mi ngi nii taxaw, macha Allah. Yaay Jéena ngi nii taxaw. Jéena, ci loo nekk?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm.
Kontaan nga tey?
Torop.
Loo yëg?
Ah, neex rek, am mbégte.
Ndeysaan. Looy wax, looy wax, looy wax Daba Ndiaye?
Ah, baax, yaatu, neex a bëgg.
Ndeysaan.
Daa yaatu, baax, neex a bëgg.
Ndeysaan.
Baax na torop.
Tey di nga siif?
Ah?
Di nga siif tey fecc?
Waa.
Ah, di nga fecc? Ci loo ne, magu jàmbur?
Waaw, salaamaaleykum, def kontaan rek ndax Daba Ndiaye moom bisam bi moom du sens, mérite la, parce que neex na dëkkal, baax na, yaru na. Koo wax mun la Daba Ndiaye yaroom moo tax lii war naa am pour man lu ko ëpp, du sens, mérite la. Di la ñaanal yow itam yàlla nga ci topp am lu ëpp lii, incha Allah.
Waaw. Kontaan nañ.
Ah?
Kontaan nañ.
Billaay ñoo gën a kontaan.
Ah, doxalal.
Si suñu bis la, sama xol dafa sedd, macha Allah, kontaan nañ.
Kon jeex na, xale bu jongo ma wane daanu si nga te xame nanis lay lay.
Waaw waaw, Jami Gueye alias Dada la Tigresse borom Pikine, ziar naa la, nuyu naa sama xarit bi.
Ci loo nekk, xale na mu nañ la de.
Barke yonent bi, maa leen gën a raw, maa leen raw pire, barke Serigne Sa.
Ni nga def nii tey lan la?
Waa, sàjj rek, def relax rek, yaa ma gën a xam, ndax bis bi suñu bisu nit la ñun ñëpp, yow xam nga dëgg neexul. Donc bu ñu xewlee dañuy ñëw rek jàpp si def ba mu baax, dëgg neexul.
Mais li nga sàjj tey Nabou lan la?
Waa, def poyet rek, laal bu la rek, xaw a feres.
Di wàccal, jugal taxaw Nabou.
Ba tey tonton bi ma taxaw ak kenn ci ay mbokk Aram boo xamante ne jëkkëram ak Aram ay cousin cousine lañu. Mu Ouleye Fall, ñu yàgg fondoo bi. Ouleye, nuyu naa la.
Maa ngi fi jami.
Ouleye, loo yëg tey?
Kontaan rek, billaahi. Xew mi neex na, macha Allah. Aram sama njëkk la, sama njëkk lu baax la. Man damay sëy ci famille bi te dara ñaawul, billaahi. Kontaan nañ.
Mais li nga sañse lan la?
Nekk doomu Pikine rek.
Ku la may ko?
Awa Jeey.
Awa Jeey.
Waaw.
Ku ñëw lii?
Kii Baba Sarr.
Jëlal ma li mu sañse, jëlal ma li mu sañse, tonton.
Mbëggeel, mbëggeel ay mbëggeel. Bëgguma di la jooyloo ngay misère, neexuma. My baby, li nga yaakaar du loo. Ku ci bëgg teg sa waay ma way la mbëggeel, ndaxte man su ma génnee nga mere maa yi, ma wax téléphone nga mere maa yi. Xamal ni am naa yi soppe maa yi bibi am mbokk am di jàmm. Aziz, dama leen di woo yenn saa yi ma seeti leen. Aziz Dabala, li nga yaakaar du la. Bëggeel yaa mun a boole Aram Pay ak Abdou Seck, yaa mun a boole bambara bi tukulóor bi, takku la ko takku ma ko, jigéen la yërëm ko, waaye bul ko say saaye.
Mafia dal ba ku ci bokkul. Xiir gi day dal. Ñaari tali Grand Dakar. Waa tàccu leen na bu waay. Laa ilaaha illallaah. Nañu bu toog, nañu bu toog. Xew mi commencé gul de.
Déedéet.